Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen actu du jour. Ci conseil des ministres biñ daan amal démb ci réew mi di Sénégal, premier ministre bii di Ousmane Sonko andi na woon ay leeral jëmale ko ci déclaration de patrimoine bi nga xam ne képp ku bokk ci membre gouvernement bi war na koo amal. Waaye tamit andi woon na ay leeral daal di koy jëmale ci renégociation contrat yi nga xam ne digge woon nañ ko ci réewu Sénégal balaa ñu leen di tabb di leen jébbal bopp réew mi. Si li ni mel, premier ministre bii di Ousmane Sonko ne si lu ko tàmbalee ci kiñ dippee président Bassirou Diomaye Faye daal di jaar si moom ba wàcc ci bépp ministre biñ takkal nombal tànk ci réew mi di Sénégal te mu bokk ci gouvernement bi, ne dem nañ ñoom ñëpp daal di amal liñ dippee déclaration de patrimoine ci institution biñ dippee conseil constitutionnel ak ci corps de contrôle biñ dippee OFNAC. Ne si li ni mel nag, yoonu Sénégal akub délai wu 3 mois la leen si mayoon, te ne képp ku bokk ci gouvernement bi respecté na délai boobee daal di amal déclaration de patrimoine am. Ne sant na ci kull ku bokk ci gouvernement bi ba noppi di leen wéyal di wax ko ne ñu daal di respecté di amal li ni mel. Ginnaaw loolee tamit, premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di nay wéyal daal di xamal sénégalais yi que ne kullu contrat bi nga xam ne kookee di président Macky Sall signé woon na ko fi te loolee arrangé wut réewu Sénégal, dinañ ko daal di renégocier, daal di ko fiy jëlee ba mu daal di set wecc. Te ne si li ni mel dinañ amal akub commission bi nga xam ne ay experts yi nga xam ne seen xel dafa màcc jëmale ko ci ay contrat yu baax, ne ñooñee ñoom ñooy bokk ci commission boobee daal di xoolal bu baax réewu Sénégal yan contrat ñoo baax si moom ak contrat yu ñu war a renégocier ci réew mi di Sénégal. Te ne li ni mel, ginnaaw bu ko gouvernement bi jotee, dinañ ci amal ay jéego yu mucc ayib ba bépp contrat bu baaxul ci réewu Sénégal ñu daal di ko fiy jëlee. Ginnaaw li ni mel, corps de contrôle bi ñu dippee Cour des comptes bi nga xam ne liggéeyam moom mooy daal di saytu ndax ñuñ dénk xaalisu sénégalais yi nuñ koy téyee baax na waaw wala déet, ñooñee daal dinañuy convoqué ki ñu dippee Augustin Senghor di njiitalu fédération bu football ci réew mi di Sénégal. Waaye tamit daal dinañuy convoqué ki ñu dippee Abdoulaye Seydou Sow di vice président bu fédération football ci réew mi di Sénégal. Waaye tamit daal dinañuy convoqué ki ñu dippee Abdoulaye Fall mi nga xam ne moom mooy njiitalu commission des finances ci fédération football ci réew mi di Sénégal. Lu sabab nag ñu daal di convoqué ñetti njiit yooyee nekk ci fédération football ci réew mi di Sénégal moom mooy que ne waa gouvernement bu bees bi ñoom ñoo sàkku ngir ñu daal di lëjmët, daal di xool ndax ni ñu yore woon fédération football ci régime kookee di président Macky Sall baax na waaw wala déet. Li ni mel moom moo sabab corps de contrôle bi ñu dippee Cour des comptes daal di sàkku ci ki ñu dippee Augustin Senghor, Abdoulaye Seydou Sow ak ki ñu dippee Abdoulaye Fall ngir ñooñee daal di leen di amal akub rapport jëmale ko ci subvention ak prime yi nga xam ne dañ koo amaloon ci mondial 2022 bi ñu génn te mu nekkoon mondialu Qatar bi ak ci Coupe d'Afrique 2023 bi ñu daal di génn. Waaye tamit daal dinañuy sàkku ci ñooñee ñu amal akub rapport tamit jëmale ko ci bépp xaalis bi nga xam ne réewu Sénégal gañee woon na ko ci mondial Qatar bi ñu génn ak Coupe d'Afrique 2023 bi ñu daal di génn. Lu corps de contrôle bi ñu dippee Cour des comptes amal jëmale ko ci fédération football bu réewu Sénégal moo ngi soog a am, ndax ñooñee seen rapport financier yi ñu doon amal ci réew mi di Sénégal yépp dañ doon xaar ba daal di am akub assemblée générale daal di ko fay amalee, te du doon am benn justificatif ci seen rapport financier yooyee. Ginnaaw li ni mel, député bi ñu dippee Guy Marius Sagna, ginnaaw ba mu jébbalee ñaari lettre écrit jëmale ko ci ñaari ministère yi nga xam ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye moom moo leen jiite ci réew mi di Sénégal, te ministère yooyee tontuwuñ ko, kookee di Guy Marius Sagna daa daal di mer ba futtu jëmale ko ci ñaari ministère yooyee. Si li ni mel, kii di Guy Marius Sagna ne akub député ci réew mi di Sénégal en tant que élu du peuple bu bindee akub lettre écrit akub ministre ngir xibaar ko ay tolof-tolof yu askan wi di jànkonteel, ne ministre boobee yoon moom moo ko daal di tënk ngir mu daal di répondre par la force député boobee ci délai wu un mois. Ne li ni mel moom moo sabab mu daal di bind Ministre bi ñu dippee Ibrahima Sy, di ministre de la Santé et de l'Action sociale ci réew mi di Sénégal, daal di koy xibaar condition yu métti yi nga xam ne prestataires yuy liggéey ci centre bi ñu dippee Tahirou Dabo ñoo ngi koy jànkonteel ci réew mi di Sénégal. Waaye tamit ne daal dina koy wax condition yi nga xam ne professeur EPS yi ñoo ngi koy jànkonteel tamit ci réew mi di Sénégal. Waaye ne ba tey ba gannaaw suba ministre boobee tontuwut ci bataaxal boobee mu daal di koy bind, te ne bind ko benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ne bind na ko lu tolloog six fois, waaye ba tey ne tekk tekkaaral la daal di nemmeeku mu daal di bàyyeekoo ci ministère boobee. Waaye tamit ne bind na ki ñu dippee El Malick Ndiaye, di ministre des Infrastructures, du Transport terrestre et aérien, daal di koy jëmale ci tolof-tolof yi nga xam ne liggéeykat yu nekk FERA ñoo ngi koy daal di jànkonteeg ci réew mi di Sénégal, ndax ne ñooñee toog nañ lu tolloog 11 mois fayuñ leen seen salaire. Waaye ne tamit ci bataaxal boobee mu jébbal ki ñu dippee El Malick Ndiaye, kookee tontuwu ko ba tey. Nee nag ministère yooyee seen taxawaay du li nga xam ne moom la kii di président Bassirou Diomaye Faye daal di digle, ndax ne kookee dafa oot bépp ministère ci jub, jubal, jubanti ci réew mi di Sénégal. Donc ne lu war ñaari ministère yooyee moom mooy ñu tontu ci bataaxalam yooyee, daal di saafara tolof tolofu askan wi. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Boubacar Seye, nekk njiitalu Horizon Sans Frontières ci réew mi di Sénégal, te xelam màcc daal di jëm ci liñ dippee immigration clandestine, kookee ginnaaw ba ki ñu dippee Abdoul Mbow bindee akub lettre écrit jëmale ko ci premier ministre bii di Ousmane Sonko, daal di koy jëmale ci akub gaal bu daal di suux te mu am ay Sénégalais te ñooñee daan amali liñ dippee immigration clandestine, kiñ dippee Boubacar Seye daal dina siy tontu kiñ dippee Abdoul Mbow. Si li ni mel, kii di Boubacar Seye ne kii di Abdoul Mbow ak képp ku bokk ci parti biñ dippee APR warta yëkkati ay kàddoom daal di koy jëmale ci immigration clandestine ci réew mi di Sénégal, ndax ne ñooñee liñ dippee immigration clandestine bu amee doole ci réew mi di Sénégal, ñoom ak kookee di président Macky Sall ñoom ñoo ko suuxat ci réew mi di Sénégal. Ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne en 2018 moom daa bokkoon ci experts yi nga xam ne dañoo bindoon akub livre jëmale ko si nan la ñuy fexee ba immigration clandestine daal di jeex tàkk ci réew mi di Sénégal. Waaye ne livre boobee en 2023 la ko kookee di président Macky Sall soog a entré en vigueur, te ne ci livre boobee daal dinañ ci waxtaan ci cinq axes. Ne axes yooyee ñoom ñooy prévention, gestion des frontières, répression, accompagnement ak programmation de retour. Waaye ne livre boobee kookee di président Macky Sall en 2023 la ko daal di entré en vigueur, te ne benn axe bi rek la daal di jël daal di koy jiital, te moom mooy répression, maanaam ku dugg ci gaal yi ñu jàpp la daal di lay tëj ci kaso bi. Waaye tamit ne lu sabab ku bokk APR warta wax ci immigration clandestine moom mooy que ne ci projet bi ñu dippee Prodac waroon nañ cee employé lu tolloog 300 000 jeunes. Waaye ne boo demee ci projet boobee ci waxtu bi ñuy wax ni ñaari dak ñoom ñoo ciy fonctionner, te ne à 70% lañ ciy daal di fonctionner. Ne tamit ñu ëpp ñuy jël gaal di dem Europe ci réew mi di Sénégal, ne ñooñee ay mool lañ, te ne lu ni mel lu ko sabab moom mooy accord de pêche yi nga xam ne réewu Sénégal daal dina koy signé ak Union européenne. Ne réewu Sénégal ci eeru président Macky Sall lu ñu signé woon ak Union européenne moom mooy chaque at ñu daal di jébbal Union européenne si lu tolloog 10 millions de tonnes, te ne si loolee réewu Sénégal 3 millions d'euros rek la si doon encaissé. Te ne même accord boobee la réew Maroc daal di signé ak Union européenne, te ne ñooñee dañ leen si doon fay lu tolloog 850 millions d'euros par at. Donc ne li ni mel moom moo sabab mu daal di wax que ne képp ku bokk APR warta ibbi gémmiñam di wax ci immigration clandestine ci réew mii di Sénégal. Lii lañ leen andi loon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.